Merci beaucoup et bienvenue. C'est lui le représentant du président Idrissa Seck du parti Rewmi. Monsieur Tounkara, bienvenue. Merci beaucoup, monsieur. C'est lui le représentant national de loo def mu rafet yow, macha Allah. Tubaab nee na déedéet, chaque grand homme y a une grande dame.
Génnal, génnal.
Kon donc Matiwat moo nekk la grande dame du professeur Ndiassé Kairé.
Dégguma li nga wax de. Allo, waaw, allo, maa ngi lay dégg, waaw.
Rapidement, ci biir terrain ngeen nekk.
Waaw.
Aïcha, kon mu ngi noonu.
Waaw.
Ngeen assisté équipe bi, macha Allah, mu ngi noonu.
Bu ngeen bësee rek bi du enregistré.
Ñoo sargal l'éminent professeur Ndiassé Laye Ndiaye, hommage à Samba Ndiaye.
Waaw. Carte bi feesul, carte bi feesul, signal carte bi feesul.
Da ngay seetlu rek. Da ngay ànd ak say mbokk, ànd ak say xarit ak say doomu ndey. Yaa soo jël carte bi. Lii du hasard. Yaay Samba Ndiaye bi bés bi, doomam di wel bekk mu nekk meilleur buteur. Waaye yaay yëpp jox seen doom trophée. Yaa ko may ba loolu lay na. Ñu woo Abdou Gueye. Nee nañu Abdou Gueye moo xool lu muy jërëjëf. Merci beaucoup, Abdou Gueye. Yow yaa ko jox trophée bi. Waaye Ndiaye yëpp ngi ñëw teew pour sargal seen doom wel bekk ndax moo nekk meilleur buteur.
Match bi jeex na. Waaye
Waaw, muy noonu, match ba jeex na.
Irak.
Jërëjëf.
Vétéran yi jëlaat nañ
S'il vous plaît, ku ci nekk sa benn rek ñu continuer
Vétéran yi door nañu Irak 2 buts à 1.
Merci beaucoup. Ñu joxe le trophée du meilleur joueur du tournoi bi à Khassim. Khassim nekk joueur bu talentueux di football, doon football ci ASC vétéran yi. Ñoom ñoo jël la grande finale des 72 heures de l'ASC Ndiayène, hommage à Samba Ndiaye. Khassim, meilleur joueur. Jàppale ci 72 heures yi. Je vous rappelle que c'était les 72 heures de l'ASC Ndiayène, troisième édition, hommage à Samba Ndiaye. Jox nañ fi ay trophée au parrain. Le parrain lui-même andi na 40 cadeaux, sargal ko ay nitam. ASC Ndiayène jël tableau bu rëy, tableau bu rafet, def ci nataalam, mu ànd ak ay nitam, ñu jox ko ko. Cette fois-ci, l'ASC Ndiayène dafa confectionné ay diplôme de reconnaissance, fas yéene ko jox ay nitam ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci bés bi ba mu am réussite bi. Professeur Ndiassé Kairé, le parrain de la grande finale des 72 heures de l'ASC Ndiayène, hommage à Samba Ndiaye, troisième édition. Ndiassé Kairé, professeur, nga ñëw jël sa diplôme de reconnaissance décerné au professeur et parrain monsieur Ndiassé Kairé. Diplôme bi, président Mossar Diop moom moo ko koy jox. Ngeen may ko loxo, s'il vous plaît. Ah, maman Dior Ñing, maman Dior Ñing, nga ñëw ñu jox la sa diplôme de reconnaissance. Nekk yaayu daara. Aliou Diagne nee na yaayam la koy jox. Mbay Kebe, nga jege si. Mbay Kebe, nga ñëw jege si, jox la bi ko waa ASC Ndiaye jagleel la. Pignon nee nañu ñii ñoo sas ASC Ndiayène. Yéen a njëkk a nekk ci ASC Ndiayène, nga àndoon ceeg suñu papa feu Samba Ndiaye. Donc waa ASC Ndiayène ñoom la lay sargal tey, jox la diplôme de reconnaissance. Père Modou Gueye, s'il vous plaît, ñu jox la diplôme bi. Mbaye Kébé, nga ñëw jël sa diplôme. Mbaye Kébé. Kan moo topp après moom? Voilà, Mbaye nekkoon capitaine, nekkoon défenseur, dara daaw ko romb, nekkoon gaynde ci ASC Ndiayène. Kon moom la ñuy jox le trophée. Voilà. Yel bopp góora góora ambiance góora yes. Waaw, la ko wax góora xuma. Aïcha, Aïcha góora, Aïcha góora, Aïcha góora, Aïcha góora. Laay lay la laa maa la ko wax. Aha. Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Gabriel Marie Bopp, xaritam nekk doomi ndayam. Gabriel Marie Bopp, conseil municipal chargé de mission à la présidence, moom ma ko jox Le diplôme de reconnaissance moo na ceeg xaritam, doomi ndeyam Bamba Sougou, moom la ci àndal. Nak ci ginnaaw rek. Teel nii nag tuuti. Voilà, il a droit à un t-shirt de Coloris, un des partenaires des 72 heures de l'ASC Ndiayène. Waa Coloris nekk ay sponsor. Assou Ndiaye, mon ami, maa ngi lay shout up. Yes, maa ngi ci Coloris. Waa Jolof Agricole, Abdoulaye Ndoye mu ngi fii. Waa Couvoir Amar, waa station Shell. Loxo président Aliou Diagne, xaritu Ndiassé, goro Baye Ndiol, goro Marème Faye Sall. Aïcha, kon ñu jox ko kadom mooy ñu woo Yacine Diop.
Yacine Diop, Yacine Diop Dior.
Doomu Baye Bàcc moo nekk noonu. Rapidement, Awa Kalambay, ñu jox ko kadom. Aïcha nee na koy présenté, doomu Baye Bàcc la, xam nan ko. Merci beaucoup. Non, bii ko Karim la.
Ah, bii yow la. Karim Silla.
Voilà, rapidement mu yow. Géwél yi, maa ngi ñëw. Jërëjëf. Mody Thiam, bu fekkee nekk fu ñu woo soxnaam Sukay, madame Thiam, madame Thiam Sukay, nga ñëw jël sa borom kër Mody Thiam. Ay gouverneur adjoint région de Louga, madame Thiam mu ngi noonu. As Mbodj, As Mbodj. Moussar mu gaaw. Moussar Diop, le président, le showman. Ci ambiance mënu cee ñàkk. Yaram wala boog yaa xam yëngal leen ci Gabriel bari boobu tuuti rek, ñu dem ci leneen rapidement. Da leen di teral ba ngeen to tedd tey yëng. Massa Massa, merci beaucoup. Gabriel Marie Bob moom la ñuy jox diplôme de reconnaissance. Ku ko xam-xam ni dëgg-dëgg, ku gis ASC Ndiayène daan ko supporter rek, xam nga ni kii dëgg-dëgg am na. Ayca, rapidement. Yes, Modou Mbodj, may leen ko loxo s'il vous plaît. Ablaye Dia nekk xale bu nangoo liggéey. Egg nañu. Yes, Ablaye Dia Thiawli, Ablaye Dia Vidal, Moustapha Seck, Moustapha. Présenté Cheikh Ndiaye, moom itam nekk koo xamante nii ku am taxawaay ci ASC Ndiayène. Cheikh Ndiol la moo jël waa Couvoir Amar. Voilà, merci beaucoup Ablaye Ndoye, jërëjëf, merci bien. Merci beaucoup Massa Massa. Ñu may ko ba sànni ay kàddu rek rapidement.
Mais bon, c'est pas grave. Waaw, mën nga wax lépp. Jërëjëf mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu bu baax édition bi, mais nag mu spécial su ñun bu baax, ndax ki ñu ko tuddee muy suñu ndijaay, di nekkoon suñu xarit. Donc je pense bien que li ngeen ko def mérité na ko aussi, mais tamit fay ngeen ko ba wisaat ko. Njabootam kontaan nañu, ay wëlëreem kontaan nañu, ay ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon démb kontaan nañu. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax, di leen encourager, di ñaan nag prochaine fois ñun ñoo koy sponsoriser, mais ñun lañ koy tuddee encore, incha Allah. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax seen taxawaay, jërë ngeen jëf.
Voilà, merci beaucoup. Jolof Agricole bu Abdoulaye Ndoye depuis Mbawane. Merci beaucoup. Démb nañ fa wàcc def caravane. ASC Ndiayène, ASC bu mag bi. ASC Coloris, ngeen may leen loxo s'il vous plaît. May leen loxo waa Coloris. Yes.
Allo, allo, allo. Gars yi, tàccul leen ma ñii waay, ñii lay ñii ci sponsor yi lan bokk. Waa Coloris, te foofu laay liggéeyee. Ñu jàppale ma lu lu ma nekk, ñoo nga ca guddi, ñoo nga ca bëccëg. Kon nag il faut ngeen tàccu ma leen bu baax a baax. Ma leen di jox diplôme bi nag am jooba juba.
Voilà, merci beaucoup. En attendant, yaa xam nga doxal tuuti. Yes, waa station Shell. Père Aliou Gueye Ndiaye, nga ñëw jël sa diplôme. Baye Karim Ndiaye, nga ñëw jël sa diplôme. Baye Serigne Mbaye Ndiaye.
Nee leen ñii ñoo nekk suñ ginnaaw, moo tax ñu ñime.
Nee nañ ñoom bu ñu ñimee rek, Wolof Ndiaye nee na ku ñimee dañ lay dey. Ñii ñoom ñoo Serigne Mbaye Ndiaye, Serigne Mbaye Ndiaye. Père Xabou Gueye, nga jege si. Moussa, rapidement, rapidement. Père Xabou Gueye, nga ñëw jël sa diplôme.
Maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Lii defalu leen ko Alaaji Samba Ndiaye, ay rakkam yi ko fi nekkal ak wóolëreem yi fi ne, ñoom ngeen defal lii. Ku mel ni Modou Fall ak Daouda Diouf ak ñi nu àndal ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Jàpp ngeen te bàyyiwu leen, ba ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen. Ba muy dund ak bi mu génnee àdduna yëpp, yéen a ngi taxawu njabootam, di ko taxawu. Lu mu xewle yéen a nga ca. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Di wax Ndiassé Kairé ni ko na góorgóorlu. Xale bu am yar, bu am fit, bu am yërmande, bu yëg doomu aadama. Ndiassé, ñu ngi lay gërëm, di la sant. Góorgóorlu lu baax, doo ko rëcc.
Merci beaucoup, Père Xabou Gueye.
Parce que ki ñu tuddee bis bi da koo jar, te dafa am avenir boo xam ne day dem, parce que dama ko seq moom. Li ma defal nii lu rëy la ci man, te waxoon naa ko, dee naa ko bu neexee Yàlla dina la di nga dégg fii ak feneen. Kon Ndiassé, jërëjëf. Li ma la waxoon ba tey maa ngi ci. Bu neexee Yàlla ñu ngi si ginnaaw tey, ñu ngi si ginnaaw ëllëg, te di nga am ndam fii feneen. Jërëjëf, yal na Yàlla sargal.
Jërëjëf, mu ngi wane contentement am ci le parrain Ndiassé Kairé. Père Mor Sarr.
Gaynde yi ASC yi rek ñoom lay décoré boobu ba léegi. Ñii ñooy gérer ASC bi, ñoo ko yor. Ñun ay ndaw lan, xamuñu, mënuñu. Ñii ñoo yore ASC Ndiayène. Ndiayène lu fi xew ñoom gannaaw yi ñoo ko, ñoom la. Ñun duñ ci dara, dañoo yónni donc ay ndaw lan. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Chef, bég nañ ci yéen ñëpp, jaajëf.
Merci beaucoup. Moo ko waxal boppam, kon jox ko diplôme am. Merci beaucoup. C'est Ndiayène, jërëjëf. Boobu la, boobu la.
Lépp kii la, lépp kii la. Ñun duñ ci dara, ñun duñ ci dara. Maam Lay Sall, fu tournoi bi àgg tey moo ko fa àggale, mooy bind, mooy maas, mooy def lépp, xaalis beeg yëpp moo tax ñuy man boy bàyyi may bàyyi.
Jërëjëf, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Ñu jox Modou Sarr Diop. Modou Sarr Diop moo nekk le président.
Baax a baax, parce que tey jii y a pas mal de jeunes yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi ci koñ bi. Li leen Njaayeen jaral amul kum ko jaral. Moom Moutar mi, guddeeg bëccëg, parfois liggéeyam da koy dagg sax ndax ASC Njaayeen wala activité Njaayeen. Kon c'est une opportunité tey ñu xamal leen ko fii, mbooloo mi fi teew, ni taxawaayam fii Njaayeen amul ku ko fi am. Ginnaaw Yàlla, bàcc moo ko taxawee woon, tey jii moom moo taxawee position boobu. Du njàngam, du xam-xamam, duy atam, mais ak dogoom la, ak dogoom la. Kon tey jii jeunesse bi amel nañ ko njukkal. Kon nee na ngeen tàcc ko bu baax. Ñu ngi lay gërëm di la sant ci kàddu Njaayeen. Jërëjëf.
Lii musuma ko gis. Tàccu leen ma, tàccu leen ma, tàccu leen ma. Njéeme, Njéeme, ani Njéeme moo jox borom këram Moussar Diop. Yam leen see rek, yam leen see rek, yam leen see rek. Ayca, taxawal ñu jox la cadeau. Taxawal photo, tunnel photo.
Ndiassé, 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 Ndiassé. Waaw kay. Ndiassé, Ndiassé avec Ndiassé, Ndiassé avec Ndiassé, Ndiassé avec Ndiassé.
Ndiassé avec Ndiassé. Fii Ndiassé ko moom.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci yéen, di commencé tamit lii may bëgg a wax, di ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexoo ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla, di gërëm suñu borom, di gërëm sama ñaari waajur. Kër Moussa awma seen fay. Dama jëlale ASC Ndiayène sax, mais Kër Moussa amuma seen fay, ndax bis bi nekk na bis boo xamante ni day marqué l'histoire politique de Kër Moussa, parce que lii musu fee am, amul pouvoir, amul opposition. Lii ngeen def ASC Ndiayène tey musu fee am, c'est la première fois mu am fi. Maa ngi leen di gërëm. Pourquoi? Parce que choix bi, c'était pas facile. Ku ne xam ne tournoi bi, ñi ko bëggoon bari na. Toog ngeen seen kër, am ñu leen fa fekk di leen proposer xaalis ay millions pour ñu leen parrainer ko, ngeen lànk, ngeen bañ. Ma toog sama kër, ngeen fekk ma fa ni grand yaa ñuy doy ci tournoi, yow lañ koy parrainel. Loolu awma seen fay. Te su fekkoonte ni xaalis wala alal wala àdduna wala puukare, kon du ngeen ma ko tuddee. Mais bu ngeen tuddee ma ko tamit, c'est un parrainage de la vérité la, parrainage engagement la, parrainage volonté la. Loolu mooy Kër Moussa. Kër Moussa bu fekkoon dañ doon nelaw, mais yeewu nañu. Kër Moussa nekkatuñu ay pitax yoo xamante ni dañ leen di jox ay dugub, bu élection jub ñu ko lekk. Loolu nekkatul Kër Moussa.
Voilà, discours bi il faut politique.
Ma ni la Kër Moussa dafa changé léegi. La nekkoon pendant 20 ans, pendant 19 ans, léegi changé na en 2022. Te xam nga lu koy waral? Ñii nga xamante ni tey ñoo war a élire maire bi nga xamante ni au soir du 22 janvier 2023, ñooñu bi nga xamante ni le maire actuel bi ñu koy élire pour la première fois, ñooñu juddooguñu woon. Kon l'alternance générationnelle dafa ñëw. Kon nous avons besoin du sang neuf dans cette mairie là. Nous avons besoin de l'expertise dans cette mairie là. Nous avons besoin des gens yoo xamante ni tey alalu seen poste mairie bi moo leen ko gënal, poste askan bi moo leen ko gënal. Dañoo soxla, dañoo soxla. Dama bëgg ngeen déglu ma rek, li may wax nii lu am solo la, parce que dañoo jublu ci ay élection locale, dañoo jublu ci élection locale loo xamante ne Kër Moussa daf ci war a marqué. La commune de Kër Moussa tey daf ci war a marqué son histoire, daf ci war a jël libération am. Kër Moussa tey daf ci war a jël indépendance am. Kër Moussa tamit dañ ko war a wàllu. Moo tax li nga xamante ni maa koy wax lu am solo, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax, parce que c'est le moment ou jamais. Le 22 janvier 2023, Kër Moussa dafa war a jël indépendance. Li tax ma ni Kër Moussa dafa war a jël indépendance, parce que doomi Kër Moussa, commune Kër Moussa la wax, ay gor lañu. Amul loo xamante ni am na ci àdduna mu jomb leen. Boo demee commune yoo xamante ni Kër Moussa moo ko ëpp doole fuuf, tey population ba ñu ngi koy jaruñ ci, te Kër Moussa musula jariñoo ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mairie bi moo ko fa war a liggéey. Kon tey yéen yàlloo ngeen ko tamit. Moo tax ma xam ni yéen, le soir du 23, le changement aura, l'alternance locale dina am fii tey au niveau de Kër Moussa. Léegi nag dama leen di jox li nga xamante ni moom la ñuy jaar, da nga xamante ni foofu la ñuy jaar ba nga xamante ni tey la clé de la solution moom laa leen di jox. Kër Moussa yeewu nañu léegi. Kër Moussa du ñu xaar ba élection jub si ñu jëm ci mbootaay di leen jox ay bool yoo xamante ni pendant 5 ans bool yi du ngeen am lu ngeen ci lekk. Da ngeen di lool, da ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Ku la jox bool na la jox lu ci loo koy loo ci def, na la jox nooy ndugge marché. Nañu defar marché yi. Kër Moussa, marché bi nga xamante ni moom la ñu jàkkaarlool, c'est pas digne de marché de Kër Moussa. Nañu wax waaw. Kër Moussa rek nga gis xale boo xam ne suñu doom yi nga xamante ni dañuy judd nekk 7 ans, amuñu droit nekk ci école bu baax, amuñu droit ñu jàng leen école primaire.
Actuellement Kër Moussa waroon na am neuf écoles primaires, mais Kër Moussa deux écoles primaires la am, te beneen école primaire bi volonté citoyen moo ko fi def, mais ki ko fi waroon def defu ko fi. Kon léegi nag dama bëgg ngeen xam li nga xamante ni mooy xew ci commune bi, ñu ciy dox. Ñun ñi xamante ni ñoo nekk ci parti politique yi, Parti démocratique sénégalais mu ngi fi, Daouda Diouf mu ngi fi ak sama grand Modou Fall. Pastef mu ngi fi, Karim Sylla mu ngi fi, Gëm sa bopp mu ngi fi, parti yi nga xamante ni ñoo nekk ci parti réew mi mu ngi fi. Pendant 2 ans dafa am liggéey boo xam dañ ko doon liggéey, togg nañ ko nag ba yàq des si. Tey la tey Ibrahima Faye bu fi nekkee tey moo créé loo xam benn groupe boo xam ne One Love Palor. Mais One Love Palor yéen a ngi koy dégg, dama leen a bëgg a xam tamit waa Kër Moussa ngeen xam lan mooy One Love Palor. One Love Palor, One Love Palor laay commencé soog a ñëw ci ànd wàllu Kër Moussa. One Love Palor li ko tax a jóg, ay ñoo xam bu ñu nee Palor ñu nekk Kër Moussa dañ naan Palor gisuñu seen bopp. Non, loolu dafa am lu tax, parce que ku ne xam ni maire bi Palor yi ñoo ko jur, Palor yi ñoo ko moom. Mais su fekkee One Love Palor tey dañoo jub nekk dëddu maire bi, kon maire dafa war a xam ni ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk benn deret, ñoo xamante ni ay séeréer comme ñoom, wan nañ ko ginnaaw. Kon waa Kër Moussa tamit gàcce nga laa yéen tamit bu leen des ginnaaw. Loolu moo la One Love Palor. Mais ci biir One Love Palor boobu pendant 2 ans ñu ngi ciy liggéey. Parti politique, mouvement, association yëpp ñu ngi ci def. Def nañu réunion tuuli, def nañu réunion fu ne. Kër Moussa gii def nañ ci réunion ba mu judd benn coalition boo xam nañ ko ne coalition ànd wàllu Kër Moussa. Wax leen coalition ànd wàllu Kër Moussa. Coalition ànd wàllu Kër Moussa ba xam nga lan moo ko tax a jóg? Ne ñun ñii ku ci nekk tey war ngaa mën a yëkkati sa loxo ni damaa war a nekk maire. Tey bu ma neexoon ma dugg Kër Moussa ni damaa bëgg ngeen jox ma mairie bi, am naa xam-xam bi, am naa compétence bi, te am naa yéene bi, te war naa ko mën a def. Mais discipline de parti, mais discipline de coalition, discipline de parti moo tax ma téye sow la ma dugg ma ci ñi ni leen damaa bëgg ngeen jox ma mairie bi, parce que lu jot yomb. Te ñu ngi waxtaan, ñu ngi nax loo xam ne nii tey yéen waa bëgg Kër Moussa ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que les neuf bureaux de vote là Kër Moussa, mbooloo mi nekk Kër Moussa tey fépp foo xamante ni joxoon nañ ko foofu lay doon. Neuf bureaux de vote Kër Moussa am ngeen popularité boo xamante ni tey fépp foo xamante ni Kër Moussa nee na fii la, foofu la. Junj nag doy na borom xal. Kër Moussa, Njaayeen, Njëwentaay, kaali gi, man Ndiassé Kéré maa ngi seen ginnaaw. Bu laajee sama bakkan sax ma jox leen ko, ndax Kër Moussa dañu war a am libération. Engagement politique bi nga xamante ni amu fi woon nag, jàpp leen ni tey seen doom yi màgg nañu, seen doom yi jàng nañ fa ñu war a jànge, seen doom yi am nañ diplôme yi nga xamante ni tey le président ba ku yoru poste président de la République sax diplôme boobu yombulat parce que am nga ko. Kon Kër Moussa xam leen ni fii lépp am na fi, lépp am na ci commune bi, dara waru leen ko mën a wuti ci biti, dara waru leen moom fëkk seen bët. Kon nañu gëm suñu bopp, xam ni tey le 23 janvier Kër Moussa tamit population boo xamante ni dina libéré wu le 23 janvier. Te coalition ànd wàllu Kër Moussa boobu damaa bëgg tamit mu gën a leer ci bopp ñit ñi. Coalition ànd wàllu Kër Moussa boobu bu ñu waxtaanee suñu biir ñu tànn un candidat. Candidat boobu dañ koy teg ay critères yoo xam ne dafa méngoo ak modernité, dafa am critères yoo xam ne dafa méngoo tamit, parce que soxlaatuñu maire boo xam ne dañ koy nax ci ay subjectif, ay conjonctif, ay participe passé. Dañu waxante dëgg, maire toll na foo xam ne tey dafa war a am un certain niveau intellectuel. Foofu lañ toll tey, parce que nous sommes dans le monde du numérique. Bu fekkee ne da nga dem ba jamono dépassé la, da ngay xam ne jamono dépassé na la. Sa sët yi nga xamante ñoo nekk sa ginnaaw nga awaleen, da nga war a ñëw sa accompagner la ànd ak ñoom. Mais pouvoir kenn du ko dox ba ñedd. 20 ans de pouvoir ça suffit, 20 ans de pouvoir ça suffit largement. Te ku xamul suur na tamit ñu yëkkati sa loxo, dañu waxante dëgg rek. Képp koo xam ne tey Kër Moussa tey waay je fais un appel fort, man maa ko fi, j'assume mes responsabilités. Kër Moussa déglu leen ñu tey élection yi locales yi ñu jël, xam nga lan moo koy gagné? Coalition moo koy gagné, mais du benn nit moo koy gagné, du benn parti politique moo koy gagné. Su fekkee bëgg nañ jóge fi, bëgg nañ fi jëlee maire bi, ñun ñëpp suñu ambition personnelle dañ ko war a teg fële. Lenn rek moo ñu war a intéressé: maire bi fi nekk na fi jógee, Keneen ku ko gën a xarañ, keneen ku ko gën a féete ndaw, keneen ku ko ëpp xam-xam, keneen ku ko gën a bëgg dëkk bi ñëw remplacer ko. Te loolu am na ci dëkk bi. Fi may jeexale rek, damay remercier ASC Ndiayène, parce que final bi tamit vraiment nekk na final boo xamante ni man de bu ma sañoon ñu biisaat ko.
Day am.
Final bi dañ koy biisaat.
Day am.
Final bi dañ koy biisaat, maa leen wax. Waaw, ku leen jox 10 millions pour leen parrainer final bi, tëgg làmb, bañ leen comme ni ngeen ko defee di tey, parce que c'est de l'achat de conscience. Bu leen nangu achat de conscience. Exemple bii ngeen jox ci final bi tey, ngeen parrainé man mi nga xam ñàkk solo, aw ma dërëm, aw ma ñaar dërëm, ñu proposé ay millions ngeen bañ. Ay gor pire ngeen.
Jaajëf.
Ay gor pire ngeen waa Ndiayène, te exemple ngeen joxe ci dëkk bi tamit. Dëkk bépp bàkk ne leen ko benn bopp ngeen, da ngeen a bokk ndey ak baay. Waaw, Ndiayène amul mag, amul ndaw. Ki nga xamante ni am na 70 ans sax mën na ànd ak ki nga xamante ni moom am na 7 ans. Kon loolu force politique la, loolu nekk na seen doole. Loolu moo tax borom ñi nga xamante ni ñoo nekk fii tamit di politique nelawuñu tey. Bu yeboo nag ñoom ñu dem ci docteur Ndiambe mu wutal leen tamit ay somnifères, xam ni seen i nelaw jeex na bis ni ki tey. Donc pour bañ a guddal, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, léegi nag lii nag question stratégique la. Élection yi, ku ne xam na ni le 15 bii di ñëw, pour un mois dañoo war a bind ji, parce que tamit c'est le moment. Gis nga mois bii di ñëw, du 15 juin au 15 juillet, ci la ñuy gagné élection yi. Képp koo xamante ni bindu woo, na nga dem inscrire ci liste électorale yi. Liste électorale dinañ ko ubbi ci commission administrative yi, ci mairie wala sous préfecture la. Képp koo xamante ni am nga sa kayitu juddu te inscrire loo, jëlal sa kayit, dinañ installé ay commission gunge leen ci ba nga xamante ni population Kër Moussa bopp boo xamante ni war ngaa mën a inscrire, ñu inscrire, ku nekk téye sa carte électeur. Bu ñu téyee suñu électeur, carte électeur tamit, le soir du 23 ñu dem voter, sécuriser suñu vote, jëlee fii lii ci nekk, Kër Moussa am jàmm ba kanam. Merci beaucoup.